Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ànd ak ñun ci seen ëttu xam-xam bi. Tey nag ñu andi leen secret boo xamante ni yaakaar naa célibataire bu ñu ko déggee seen xol dina sedd, ndax ñu bëri toog nañu bëgg am borom kër mënuñu ko am, waaye itam ñeneen ñi bëgg am soxna mënuñu ko am. Kon tey jii secret yi leen jox bokk na ci yoo xamante ni ku ci sax incha allahu taala, bu dee jigéen nga bëgg borom kër di nga ko am, waaye itam bu dee góor nga bëgg soxna di nga ko am incha allahu taala. Bu ci njëkk moo di ku saxoo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga bind ko 1140 fois. Waaw, maanaam 1140. Waaw, 1140. Boo ko defee incha allahu taala, nga bind ko def ko saafara, boole ko suufu juma, suufu marché ak suufu xorondong. Xam nga juma fu ay nit ñi daje la, xorondong fu mu nekk moom tabaarakallahu, marché itam dañ fa dee di jaay. Kon ñett suuf yooyu noonu boo ko boolee ni dina la xëccal ay nit yu ñëw ci yow. Waaye loolu nag itam boo ko defee saafara pare, bu dee góor da ngay wut karawu jigéen. Waaw, da ngay wut karawu jigéen ak jigéen bu mënti doon, dina nekk karawu jigéen let, nga boole ko ak saafara bi di ko sangoo incha allahu taala. Boo ko saxoo avant 3 semaines, xëy na di nga gis résultat bu soobee Yàlla incha allahu taala. Beneen bi itam moo di nga def yaawa Duudu. Yaawa Duudu bu dee jigéen la boo xamante ni dafa bëgg borom kër, da ngay def yaawa Duudu nga bind ko 1000 yoon. Après maanaam saa yoo jullee rek, bu dee da ngay julli nga wér di ko 20 fois. Waaw, xam nga bële saafara la, da ngay bind yaawa dudu 1000 yoon nga sangoo ko, waaye da nga ko ciy boole saa yoo jullee pare rek nga wér di ko 20 fois. Bu dee dem da ngaa toll ci jamonoy ñàkk julli itam, mën nga ko wér 100 yoon. Waaw, tabaarakallahu, loolu boo ko defee góor ñi dinañ la songu, dinañ la jub si, te incha allahu taala bu dee ret borom kër nga bëgg, Yàlla dina la andil sa borom kër incha allahu taala. Beneen itam boo xamante ni ku ko def, ngay góor ngay jigéen, Yàlla dina la may incha allahu taala nga am soxna maa nga am borom kër. Bii nag mooy ñi nga xamante ne dañuy toog rek, mën nañu ngoro ak ku jigéen wala ngoro ak ku góor, du dara desul lu dul takk rek, nga ñaani ko wala mu ñaan si la, mu jékki-jékki dem. Loolu souvent rab moo koy def. Borom xam-xam yi nee nañu boo bindee tabbat yadaa 100 yoon, nga def 100 dëggi sump, sump dëgg bi 100 yoon, nga def 100 xeer, nga boole ko def ko ci saafara di ko sango, lépp lu nekkoon liggéey ci yow dina dem te incha allahu taala. Bu dee ko góor nga, sëy rek takk laa jóg, képp koo dëgmal incha allahu taala dina nangul sëyal la. Bu dee jigéen la itam, bu dee góor ñi dañ daan ñëw ci yow di waxtaan si bëgg laa takk te tànku caaxaan taxu leen jóg, incha allahu taala ñooñu dinañu def farata bu soobee Yàlla. Beneen bi itam boo xamante ni pour ku góor la, pour ku jigéen la, da ngay def yaawa Duudu 400 fois, nga def yaaba duuxu 400 fois, nga def aaya alquran bi ñuy naan wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allahum yazakkaruun, wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allahum yazakkaruun. Loolu ngay bind 20 fois, boole ko ñaari turu Yàlla yooyu noonu. Boo paree incha allahu taala nga def ko saafara. Boo ko defee saafara bu soobee Yàlla, Yàlla mën na la dimbali incha allahu taala. Bu dee borom kër nga bëgg, Yàlla mën na la dimbali tabaarakallahu, góor dina ñëw takk la. Bu dee itam góor nga itam, jigéen boo bëgg te caaxaan taxulaa jóg, incha allahu taala Yàlla dina dimbali yéen ñaar seen diggante daal di mën a nekk incha allahu taala. Ba tey ngay góor nga bëgg soxna bañ a mooy Yàlla, mu wóor la ni que loolu rek moo nekk sa intention. Boo demee ci suratul xajji, Yàlla nga naan wa azin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Waaw, aaya boobu moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Ibrahima ne ko wooteel nit ñi dinañ jóge fu nekk ñëw ci yow. Aaya boobu bu dee góor nga, moom ngay bind 20 fois, mbaa nga bind ko juróom-ñaari yoon, mbaa nga bind ko 70 fois, boo ci bind baax na. Aaya boobu nag boo ko bindee moom ngay boole ak ndoxu géej.
Yaa ngi dégg? Nga boole ko ak suukar, nga boole ko ak lem. Xam nga ñett yëpp dafa neex. Nga boole ko itam ak parfum bu neex di ko sangoo. Amaana boo koy sangoo sak subateel, Yàlla dina la ibbite incha allahu taala. Bu dee yow soxna rek moo la tax a jóg, incha allahu taala di nga ko am. Waaye nag waxuñ nag góor goo xamante ni dafa am ñeenti soxna ba pare. Góor gu mësta am soxna la, wala góor goo xam ne itam maanaam am na ku mu bëgg soxna te loolu xaw a dëgër. Waaw, bu dee itam jigéen nga, nga bëgg boroom kër, mag ñi dañuy daan def loolu, mag ñi xam nañ ko, muy inde bi ñuy tayee ceeb. Inde boobu maanaam ceeb boobu noonu di des ci inde bi, boo jëlee desit bi daal di ko ëwee morso bu weex, bind juróom-ñaari fatiha, boole ko ak moom, incha allahu taala boo ko ëwee takk ko balaa morso bi di màgget, Yàlla dina la wommatal boroom kër bu ñëw ci yow ñaan si la incha allahu taala. Bu dee góor nga, nga bëgg soxna, soxna su baax, soxna soo xam te ne daf lay dimbali ci lu nekk, soxna soo xam te ni tey jii kat du la sonal, day ànd ak yow jaamu ak yow Yàlla ba pare Yàlla ibbil la. Da ngay def bismillahi rahmaani rahim 66 fois saa yoo yeewoo. Bismillahi rahmaani rahim 66 fois saa yoo yeewoo. Saa yoo yeewoo rek nga jël sa kurus. Waxuñu la nga jàng fatiha day, da ngay def bismillahi rahmaani rahim, da ngay jàng fatiha sa fatiha, nga def bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 66 fois, nga saxoo ko incha allahu taala. Bu dee soxna rek nga bëgg te caaxaan taxulaa jóg, Yàlla mun na def incha allahu taala boo saxee ci dog boobu noonu, Yàlla dina la andil soxna su baax incha allahu taala. Bii tamit jigéen ñee ko moom. Waaw, da ngay bind benn fatiha, nga def salaatul fatiha 313, maanaam 313. Waaw, nga xamante ni jaysun la jàpp, xare Badar 313 jaysun la jàpp. Nga def fatiha benn 313 saatu fatiha plus nga boole ko ak suufu xorom ndong. Bu dee yow ku jigéen nga, ni ma ko waxee léegi-léegi, da nga koy boole ak karawu góor. Bu dee góor nga, da nga koy boole ak karawu jigéen. Loolu nag tabaarakallahu ngay def saafara, daal di koy sangoo incha allahu taala. Boo ko sangoowee juróom-ñaari fan ci weer bi, nga xaaraat beneen weer ñëw nga sangoo ko juróom-ñaari fan, incha allahu taala bala moo mat juróom-ñaari weer Yàlla dina la womatal soxna mbaa mu womatal la boroom kër incha allahu taala. Waaw, bii ma leen di wax nag, mag ñi dañ ko daan def wala ñu koy defal seen doom yoo xamante ni dañoo bëgg boroom kër mbaa bëgg soxna. Da ngay xaar ba dimanche jot, bu ñu jóg boo jullee tisbaar ba pare nga dem nga sangu ji set. Fi nga sangoo non, da ngay watu ba pare, da ngay watu ba pare nga dem nga sangu set. Fi nga sangoo set ba pare nag nga jàng benn fatiha, nga ëf ko sa suufu jumbax, ñaan Yàlla mu womatal la boroom kër bu baax, mbaa bu dee góor nga ñaan Yàlla mu womatal la soxna su baax incha allahu taala. Loolu boo ci saxee Yàlla dina la dimbali. Bu dee célibataire nga, nga bëgg boroom kër mbaa nga bëgg soxna, boo ko defee ñetti dimanche incha allahu taala Yàlla dina la dimbali, di nga am boroom kër mbaa di nga am soxna. Beneen bi nag jigéen ñee ko moom, mu nekk lu siiw loo xamante ni jigéen dañ koy def, muy suratul Quraysh. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hadal bayti alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfi. Saar bii nii boo ko bindee ñetti yoon, nga bindi ko ñetti yoon, daa di koy def saafara. Wut diw ñor, diw ñor xam naa jigéen ñi xam nañ ko. Nga wut fuddan, nga jaxase ko, tabaarakallahu, di ko fuddanoo. Loolee mag ñi nee nañ bu dee danga koo fuddanu, nga ñaan ci Yàlla bala moo ràpp boroom kër ñëw incha allahu taala. Balaa fuddam bi di ràpp, Yàlla mën na la womatal boroom kër bu baax boo xamante ni bu ñëwee farataam leen dong lay nekk, mooy ñëw jël la daal di lay takk soxna. Kon mbokk yi, li moo nekkoon lu ñu leen tey ci njëriñu ñoo xamante ni dañoo bëgg boroom kër mbaa bëgg soxna.
Ci seen ëttu xam-xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.